Ci ñi doon ci manifestants yi, police daal dina ci teg lim bu takku. Ñi ngi noonu ñu yóbbu au niveau de commissariat. Donc ay personnes yu bëree bëri, police daal dina leen di teg loxo fii ci doon bu Mbàkke Bawal. Diirub ci subaak léegi nag, ay manifestation yu tar lañ fi daal di nemmeeku, ñu saccagé. Ñi ñu jot a teg loxo, ñu ngi leen di évacuer fële nga xam ne ñu ngi leen di yóbbu fële nga xam ne moom moo di ca police bu commissariat. Yëf yi nag xaw naa sedd ne na jamono ji ñuy waxee ak yéen fi nga xam ne moom moo di ci diwaan bu Mbàkke. Diirub ci subaak léegi gis ngeen leen, voilà. Kon ñi ngi noonu, ñu ngi leen di yóbbu. Ñi ñu jot a jàpp, police jot naa teg loxo ñu bari ci ñoom, ci ñi doon manifesté wu ci jamono ji ci diwaan bu Mbàkke Bool.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo.